Bisimila ci teewlu bi, yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci yéenekaay yi nag, dañ koy doo rek Walf Quotidien mi nga xamante ne rek xeex bu métti daal moo dox ci diggante ndawu Pastef yi ak Taxaw. Jamono ji nag gatsa gatsa gi daal dinay dox ci diggante Sonko ak Khalifa Ababacar Sall, ginnaaw rek bi ñu yëkkatee ay kaddu nag ñoom farandooru Ousmane Sonko yi ne kii di Khalifa Sall ab tappet la. Ci la nag farandooru Khalifa Sall yi tamit daal di yëkkati kaddu ne kii di Ousmane Sonko ab violeur la. Wala rek seen rassemblement bi nag mujjoo ci xeex bu tàng jër. Jamono ji nag ñuy wax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy opposition bi nag fissure daal dinay am ci seen diggante. Mbir mu nu mel mi ngi daal di am rek ginnaaw ba kuréel gi ñu dippee FIPP nag doon organiser ab manifestation foofu ca HLM Grand Yoff. Mbir mi nag comme rek mbàccum gerte, foo tourné rek yaa ngay gis xeer yi. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yenn kaay bi di Enquête bi xëy fësal nataalu kii di Macky Sall rek moom ci jëmmi boppam rek. Ñenn ci opposition, ñenn ci parti au pouvoir bi rek bu ñu sañoon nag jamono ji kii di njiital réew mi Macky Sall dafay daal di démissionner rek laata 2 fan ci weeru avril atum 2024 bi nga xam nag si la mandaam di jeex. Mbir mi nu mel nag jamono ji daal bu ñu muytulee rek kii di Macky Sall nag mën na démissionner ci bopp gouvernement bi. Ba tey rek li nga xamante ne rek moom moo daal di woon xew ci élection présidentielle yi, ñeen nag yi ci génn àdduna ak violence yi nga xamante ne rek comme tulleek màlle. Waaye nag li nga xamante ne rek moom la marche bi nga xamante ne rek moom la kuréel gi ñu dippee nag jeune khalifiste yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa patriote, ñu gën a xam nag ci ay élément Sonko, nit ki démb rek daal dinay tàng jër foofa ca HLM Grand Yoff, fa kenn ku ci nekk rek mayoo sa morom xeer. Ba tey rek yéen kay bi Le Soleil nag daal dinay xëy fësal yéen fësal nataalu kii di président de la République Macky Sall mi nga xamante ne rek jot naa adhéré ci forum civil bi. Waaye nag mu nekk ab exploitation boo xamante ne rek bu ñu ko defee nag moo ñeel suñu moomeel, rawatina nag kii di président de la République ma ngay daal di kaas rek ñu fexe rek ñu réanimation gaz bi ak li nga xamante ne moom mooy énergie bi ñu daal di koy tollale. Ba tey rek leneen lu Soleil, Le Soleil daal di koy fësal rek di nataalu kii di Kabir Mbodj mi nga xamante ne rek am na 97 ans, waaye nag ba nëgëni rek ma ngay wane ay yoon Dakar capitale bu Sénégal ak cadre de vie bi nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di transféré wu. Ba tey bu ñu jógee ko ci Le Soleil, dañuy àddu rek wax ci yéen kay bi di Le Quotidien. Yéen kay nee na nag Macky Sall ci jëmi boppam rek ñam bokkal nag parti bii di APR daal ñu ngi koy poussé pour mu démissionner laata rek 2 fan ci weeru avril. Mbir mu nu mel nag bu ko defee rek ñu mën a amalaat ab processus électoral ba noppi rek saytuwaat candidat yi, mooy bëgg-bëgg nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy apéris yi fare ci Macky Sall. Ba tey rek leneen Le Quotidien yéen kay la la fësalaat daal mooy kii di pro Sonko yeeg pro Khalifa Sall yi nag démb daal am sànnante xeer la ñu nemmeeku ci seen biir, ginnaaw ba kenn ku ci nekk rek waxee ne nag sa morom lu ko métti. Mbir mu nu mel nag dafa mujjee ci sànnum xeer yu métti métti. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci lakk gu métti bi nga xamante ne moo am ci diwaan bu Medina Yoro Foulah. Ab xale ba ñaar ñoo ab xale daal moom moo ci daal di rek ñàkk bakkanam, ay atam toll ci 2 at képp. Mu nekk nag musiba ba kumba boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko. Ba tey yéenekaay bii di Le Populaire la mu daal di xëy fësal rek mooy ngénte wala waxtaan wala dajaloo ak lépp lu mu ci munti doon daa yàqu na, ndax nag fipp ci jëmmi boppam rek moom moo organisé woon ab ngéntewaat, waaye boobu lee ngéntewaat ci ab guerre daal la daal di mujjee, tax kenn ku ci nekk rek say farandoora nga yekk sa morom lu mel ni xame. Ba tey rek ci yéenekaay bi di Le Populaire daal dinay ñëwaat rek ci anam bi nga xamante ne rek moom la Pape Abdoulaye Touré nekke woon ca kaso ga. Moom nag la mu daal di xam ne rek dañu koo jàpp ba noppi di ko pamti pamte. Ñi ko jàpp nag ay nervi lañ. Ginnaaw bu ñu ko jàppee nag mu doon yuuxu wëllu rek, ndekete nag ñu mu doon yuuxu wëllu ay gendarme lañ. Mu mel ni rek nervi yooyu ak gendarme yi ci seen jëmmi bopp daal ñoom ñoo elo waral nag mu daal di yëkkat kàddoom rek wax anam bi nga xamante ne ci la ñu ko jàppee, waaye nag mbugal bi nga xamante ne rek ñu ngi koy mbugal détenu politique yi, di kaddu kii di Pape Abdoulaye Touré. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy dem ci Les Échos yéenekaay. Mu mel ni rek kii di Maïmouna Ndour Faye nag agression bi ab film bu ñu planifié la ak lépp lu mu ci munti doon daal. Kii di Maïmouna Faye bu mu wàccee 3h18 nag ci la ñu ko daal di agressé, waaye nag ne nañ mu ngi doon waxtaan ak téléphone kii di Abdoulaye Sow. Mbir mu nu mel nag jamono ji nag mu ngay jiixi jaaxarool ci xelu askan wi, bi mel ni rek boobule agression nag ab planification la. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci yéenekaay bi di Grand Panel. Moom nag la mu dal di xëy fësal rek Diouf Sarr ci boppam rek mu ngi nekk en mode plagiat, waaye nag farandooru kii di Amadou Ba nee nañ nag bu ñu sañoon daal Macky Sall day démissionné, bu ko defee rek ñu tabaat keneen ku dul Amadou Ba ngir mun mën laa jiite seen bopp, seen mu mën a jiite seen parti boobule. Ba tey rek Le Mandat moom ci jëmi boppam rek lan la daal di laaj comme question: kan moo am intérêt faat kii di Maïmouna Ndour Faye? Mu nekk nag laaj boo xamante ne rek Le Mandat daal dina koy samp. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax ci kii di Serigne Babacar Mbow mi nga xamante ne rek Baye Fall bu mag la rek daal dinay ñàkk bakkanam niki.
Démb rek mu nekkoon ku ñu ràññee lool ci yoonu Murit. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax ci Source A mi nga xamante ne rek xëy wax nag développement yu mujj yi nga xamante ne rek daal dinay am ak manifestation yi nga xamante ne rek fipp daal dina koy organiser. Boobule manifestation nag ci ndëpp la mujjee, ndax nag xuloo baax, xeex baax, xiiroo baax, ngaayoo ba foo ko tourné rek, foo tourné rek yaa ngi ko fay gis ak lii di sànni xeer bi. Yéen kay bii di Source A moo ko xëy fësal niki tey jii. Ba tey rek dañuy dem wutali nag journal bi di L'Exclusive mi nga xamante ne rek daal dinay fësal nag ki nga xamante ne daal moom moo nekk PDG groupe Leral. Mu mel ni rek ñaari anniversaire yi nga xamante ne rek ñoo ko doon xaar, aw ba ak ñaareel ba, ku nekk rek di mën di wane sa mënin. Bu dee kii di Amira Niass moom mooy aw ba, daal di nay wane boppam ci anniversaire ba. Bu dee tamit ki nga xamante ne rek moom mooy Adja, daal di nay wane nag boppam ci anniversaire. Jamono ji nag ñoom ñoo lëmbee réseaux sociaux yi. Mu mel ni rek ki nga xamante ne moom mooy njiital PDG groupe Leral daal anniversaire bu mucc ayib rek la dund niki démb. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àdduwaat rek wax ci yéenekaay bii di Teral Quotidien. Moom tamit dafa ñëwaat rek xëy ci xeex bu métti bi nga xamante ne rek doxoon na ci diggante nag pro Sonko yeeg pro xalifiste yi. Mu mel ne intifada dëgg rek la ñu woote démb ca terrain Grand Yoff, ndax nag kenn ku ci nekk rek yaakaaroon nañ ne nag mbir mu nu mel du demee noonu, waaye daal ay xeex ba ay grenade lacrymogène lañ mujjee sànni sax ngir tasaare leen. Ba tey rek yéen kay bi di L'Observateur nag la mu daal di xëy kësal mooy feebar dëgg rek moom moo am ci diggante nag Pastef ak Taxawu, ndax nag mbir mu nu mel ginnaaw bu ñu ko gisee rek foofa ca terrain HLM Grand Yoff, xeex bu métti rek lañu gis seen biir. Ba tey rek kii di Mame Boye Diao ci ab interview bi nga xamante ne rek doon na ko def, ma ngay sàkku daal ci kii di Macky Sall ci jëmi boppam rek mu jéem a nag démissionné laata 2 avril. Bu ko defee nag ñu daal di waat mën a organiser ab processus. Mbir mu nu mel bu ñu muyturee rek dina jur ab danger ci li nga xamante ne rek moom mooy réew bu Macky Sall. Nee nañ nag kii di Macky jamono ji 3 semaine képp rek moom moo ko dese ci bopp nguur gi. Ba tey l'Indépendance la mu daal di xëy fësal rek moo di siggi jamono ji pare na rek pour bokk ci loi d'amnistie bu nu mel. Naam sax ñu bëri ci opposition bi nag nanguñu ko woon. Ba tey rek yéen kaay bi di l'Indépendance la mu daal di xëy fësal rek mooy rassemblement fipp nag ci xeex bu métti rek la daal di mujjee ginnaaw nag sabotage yi nga xamante ne nemmeeku nañ fa ak tojexe yenn ci oto yi, waaye nag sànnim xeer mi daal foo ko nattu rek daal di naf koy weesu. Ba tey yéen kaay bi di L'Évidence nag la mu daal di xëy fësal rek niki tey jii mooy kii nga xamante ne moom mooy nataalu Souleymane Ndiaye bu saf ko. Moom nag ne daal nañu jëlaat li nga xamante ne moom mooy processus électoral. Bu ko defee nag candidat yi nga xamante ne rek validé woon nañ depuis 25, candidat yi nga xamante ne rek validé nañ seen candidature, bu ko defee nag ñu mën a organiser li nga xamante ne rek moom mooy yooyu élection. Ba tey rek mu daal di ci yëkkati nag yeel kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati na ko ci agression bi nga xamante ne moom la Maïmouna Ndour Faye daal di woon du nee na daal mbir mu nu bel acte de barbarie dëgg la, di kaddu ki nga xamante ne rek moom mooy Souleymane Ndiaye. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax ci Laas, moom tamit rek mu xëy fës nataalu kii di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Lam ca jublu nag pro Sonko, pro Khalifiste, ñam ci seen jëmmi bopp daal démb laale nañ laale bu saf sàpp rek. Ba tey rek agression bi nga xamante ne def nañ ko kii di Maïmouna Ndour Faye, jigéen ñi juriste yi nag nee nañ daal nañ ci indi ay leeral ci nu mu gën a gaawee. Leena seen nag daal dina yëkkati ay kàddoom rek ginnaaw rek ki nga xamante ne moom mooy Idi ak ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade. Ba tey rek changement nag mën na am rek ci diggante kii di Déthié Fall ca diwaan bu Saint-Louis. Mbir mu mel nag lañu daal di fësal. Yéenekaay bii di Libération moom nag dafa ñëw rek daal di nag ñëw ci génnuk àddina kii di Beydi Amar mi nga xamante ne rek ñu gën koo xam ci Amadou Amar, ñu gën koo xam nag ci Beydi Amar, ci ab appartement immobilier bi nga xamante ne rek daal dina fay ñàkk bakkanam. Mbir mu nu mel nag lu doy waar rek moom moo fa daal di am. Moom nag ba muy sukkuraat ci boobulee immeuble ndax overdose rek, ñam àndaloon nekk ay xaritam dañoo jël ci moom lu toll ci 17 million. Waaye nag mbir mu nu mel nag ñu ngi ko gis rek ba ñu nekkee ci diwaan bu Saly. Waaye jamono ji nag ñu doy wax am na ab drogue bu bëri boo xamante ne rek daal di nañ ko cay gis ci ay bagage am, waaye nag xaalis bu bëri rek ci ay euro mu defoon ko nag ci ab sac ak sachet yi nga xamante ne rek moom moo amoon lii di yamba ca néeg ba mu faatoo. Ki nga xamante ne rek moom mooy Baydi Amar, moom nag overdose rek la daal di ñàkkee bakkanam. Waaye jamono ji ñi nga xam ki nga xamante ne moom mooy Zara Zakaria Fall, moom lañ wax ne rek moom moo nekkoon ab fournisseur. Ñu fàttali leen nag kooku di Beydi Amar niki 28 février bi la waroon a fête 35 at yi nga xamante ne rek daal dina koy def ci kaw suuf. Ba tey rek ki nga xamante ne rek moom mooy ab bras de fer dëgg rek la ñu nemmeeku nag ci judiciaire yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ARTP. Jamono ji daal mel na ni rek jaarootuñu taal benn yoon. Ba tey Le Regard yi ne kay la mu daal di xëy fësal rek mooy fipp jaar dinay jël plomb.
Fas yéene rek naawal boppam ginnaaw xeex bu métti bi nga xamante ne rek moom moo amoon ci boobule rassemblement. Fipp nag dafa mujjee rek ci ab ndëpp. Yéen kay presse tamit ñëwaat na ci rek mooy fipp bi ak xeex bi doxoon ci diggante nag pro Sonko yeeg pro Khalifa yi, mu mel ni rek bu jéegu métti rek moom moo nekk seen diggante ñoom ñaar. Yéen kay bi Dakar Presse ñëw na ci rek niki tey ji. Li Quotidien yéen kay nag ñëw na rek ci Conseil constitutionnel ak seen kaddu gu mujj. Bu dee kii di El Hadji Ibrahima Sall, moom nag nee na candidat yi nga xamante ne dañ leen a rëkkale rek faw rek ñu daal di xoolaat seen mbir. Waaye nag jamono ji mu mel ne Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam rek bu décidé date bi nga xamante ne ci la ñuy nam amal élection présidentielle yi, kii di Mamadou Lamine Diallo tekki bu candidat nee na nag bu fekkee ne rek Conseil constitutionnel validé na bésu 2 fan ci weeru juin, moom nag bu boobaa rek dina proposé waat ngir ñu jëlaat lii di processus électoral bi. Yéen kay bi di Le Quotidien moom moo ko daal di fësal. Ba tey rek yéen kay bi di Point Actu daal di nay wax nag ci agression bi nga xamante ne rek kii di Maïmouna Ndour Faye daal dina koy dund. Kii di Barthélémy Dias nag daal dina ci yëkkati kàddu, ne na nag moom ci jëm boppam rek dañ ko doon jéem a nag accusé ginnaaw bu mu gisee ne rek ay jeunes yoo xamante ne yu doy waar la, yoo xamante ne seen xool mbañeel dong moom moo ci nekk ak wax lu dul dëgg. Mu mel ni rek jamono ji dañ leen di manipuler. Kii di Madiambal Diagne nag daal dinay joxoñ baaraamu tuuma kii di Sonko ak ñi mu àndal. Kii di Miki Marème Ndiaye moom nag la mu daal di xam ne rek ne assassinat, tentative assassinat bi nga xamante ne doon nañ ko def Maïmouna Ndour Faye du dëgg du yoon. Waaye nag mu mel ni rek juboo nar naa am nag ci langum politique bi bu fekkee ne rek prix du pardon nag bëgg nañ ko fi amal. Kon nag ñenn ci askan bi rek ku xam ñenn ci askan bi rek faw ñu booloo den benn di kaddu yi nga xamante ne rek Mouhamadou Lamine Massaly daal dina koy yëkkati. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax ci yéenekaay bi nga xamante ne moom mooy daal di moom mooy antenne, moom tamit nag xeex bu métti bi nga xamante ne rek fépp doon nañ ko amal niki démb ci diggante farandoor yi Ousmane Sonko yi ak yu Khalifa Ababacar Sall. Ba tey rek yéenekaay bi di Alerte Quotidien ma ngay daal di xam ne nag kii di premier ministre bi di Amadou Ba daal moom annoncé ne ab nouvelle bu baax ñeel nag secteur ci wàllum napp gi. Ba tey la Dakar waas nag mi ngi daal di xëy fësal rek li nga xamante ne rek moom moo fi daal di xam, moom moo fi daal di am ñeel nag force, ñeel nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy def woykatu ñaawteef yi ak agression bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci biir réew mi muy wéyandi bu baax a baax. Bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax ci yéen. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.